Dañuy bëgg confrontation, dañuy bëgg ñaari mbër yi waxante, ba des fois dañuy bàyyi yenn aspect yoo xamante ne nii moo gën a neex confrontation bi, ndax dina amal njëriñ sax kii seetaan. Yooyu aussi bëgg naa ñu bàyyiwaat ci xel, ñu delloowaat ci xel, parce que man aussi dëgg la, je suis animateur, je suis présentateur, mais je peux pas partager le plateau ak yow nga am foo nekk ma bëgg la fa génnee, parce que déedéet, du yoon. Tey jii même bu dee dañuy toog ñu nekk ci plateau di ko présenter, yow nga am ci benn niveau boo bëgg a poser question, même bu dee jotagul sax du ma la wax jotagul, dama lay bàyyi pour man nag yow après bu fekkente ne dañ la ci am lu ñu la ci wax dañ ci tirer leçon. Da ciy baax bu ñu defaat, bu ñu defee yenn jàkkaarloo yi wala bu ñu participer ci yenn émission yi, après ñu seetaanaat ko. Man damay seetaan sama bopp ay 4 5 fois waaw ci benn émission. Émission bii ñuy def nii su paree naa ko seetaan 4 ba 5 fois pour xool yenn erreur yi ma ci def, pour jéem ko dindi, pour moytu beneen façon tey beneen yoon. Bu dee damaa seex socc socc yi takk sama tuñ, ma xool beneen yoon naka laay def ba dootu am, parce que yooyu yëpp ci présentation bi la bokk.
Nii ngay waxee, ku la gis xam ni métier bi mokk na, macha Allah, Yàlla na yokk, Yàlla na yokk. Modou Mbaye, dégg nañ ay kàddu yu am solo, parce que dañuy gis ni actuellement, xam nga, jàkkaarloo yu mag yëpp 2STV lay amee. Te mën nañ ni léegi ñi téye làmb ji, chroniqueur yi, Bantamba TV la ak 2S moo am coow li, moo am polémique. Question yi nga wax yooyu, c'est très important. Mais buñ tey bu ñu ñëwaatee ci open press démb bi, démb Balla Gaye summeeku, mën nañu summeeku boobu, ñii naan mu ngi ci état, ñii naan newul ci état, mais naka nga gisee li nga xam te mooy forme Balla?
Balla Gaye daal gis naa ci moom décision bi mu indi bi muy bëri Modou Lo seen deuxième combat. Seen deuxième moo tax open press am solo. Bëgguma mbëri di def point de presse, waxuma nag Tapha li mu def daa bon, mais c'est-à-dire open press, c'est une façon de parler, de communiquer avec tes fans, leur dire je suis prêt, leur dire lii laay bëree. Balla Gaye ak Modou Lo seen dernier combat, dañoo dem tey open press Modou, ñu gis Modou def ay affaire am, ñu dem le lendemain open press Balla Gaye, man pas Modou Matar, ñi ma lay wax samay rakk lañ, ñu taxaw di waxtaan nii, ma lay sax xamee làmb ji dañuy reyante. Ma daal ne ma man loolu laa gis, damaa gis décision ci kanamu ñaari mbër yi. Ñu ñëwee dañoo reyante, dañoo xeex xeex bu metti. C'est une façon de parler avec tes supporters. Balla mi ngi ci état, mi ngi ci forme, waaw, mi ngi ci forme, parce que dem na INSEP si liggéey yi te daf ci def ay millions, dem fa kon pour nelaw. Te bi mu ñëwee fii aussi ay professionnel la fi fekk, ay ndaanaan, te Balla staffam baax na. Te aussi boo seetloo coach am jógee na INSEP sa ànd ak moom muy Moussa Fall, ñoom ñaar ñi ngi fii, kon ñu ngi continuer liggéey bi. Te dem gis naa ko mu box, naa ko mu sànni loxo yi, xam nga pare naa. Gis naa.
Ba ñi naan Balla Gaye de dafa am problème mu genou, dafa am problème.
Amul mbër muy ñëw di bëre si wér, amul mbër buy ñëw combat di bëre si nga wér 100%, amul, mosul am. Mbër buy bëre si combat am na feebar boo indaale, kii indaale na épaule, kii indaale na loxo buy metti, frac lii poignet, kii inda waaw, kii indaale genou, kii indaale cheville, kii indaale hanche buy metti, kii ñu dóor ko mbot fiyam metti, te da koy bërisee. Footballeur bi Neymar day football takk tànk yi parce que daa amee cheville, cheville day metti, mais da koy footballee parce que liggéeyam la, loolu la. Bon, macha Allah, ñi ngi ñaan Yàlla def si jàmm te dina ci am bu neexee Yàlla, incha Allah.
Bu ñu ñëwaatee ba tey ci organisation beeg bés bi, parce que instant bi comme te open press jot na jàll, mën naa ne mbëri dootuñu defaat sortie ba gannaaw suba la làmb ci instant bi. Waaw, gannaaw suba la lépp di leer, incha Allah rabbi. Ñu gis actuellement bés boobu doon bés bu mag, parce que booy xool bés boobu li ci nekk ci ay grand combat dafa bari. Am tamit yu ay CNG yëkkati ni làmb day jeex li nga xam te muy 19h15. En tant que mën nañu expert, en tant que présentateur, am xam-xam ci làmb lool, naka nga gisee initiative boobu?
Waaw, xam nga loolu c'est une très bonne idée, c'est une bonne idée, c'est une bonne idée, parce que nit ñi teel a waa pare, teel a waaj, teel a ñibbi, dem ñibbi baax na quoi, am na amul solo. Mais man li sama problème mooy est-ce que dinañ ko respecter ci combat yëpp? Ça daf ci am combat yoo xamante ne ni aussi des fois la préparation mystique dafay am temps bu mu durer, te loolu bëgg naa gars yi bàyyi ci xel. Man je suis pas contre, je suis pas contre, mais problème bi ma si am rek mooy est-ce que dinañ ko respecter? Parce que ban bi ma njëkkee dégg idée bi, maa njëkk ne waaw, loolu c'est une très bonne idée. Ndax ñun bi ñuy nekk Demba, bi làmb di nekk Demba Diop, ñun ñu dëkk Grand Dakar, ñun dañuy bëre ba pare dem julli ji timis timis. Waaw, làmb da doon jeex 19 heures, mu jeex ñu génn ñibbi, comprendre nga? Kon tey yéene nañ ko mu am à Pikine, donte ñi ku ci nekk fi ngay ñibbi dafa sori, loolu lañ bëgg. Mais juste CNG farlu Ba loolu ñu respecté ko, nañ ko respecté. Ñu bañ a am parti pris ci benn promoteur ak ci benn mbër. Ñu bañ a am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Buñ ko defee petit promoteur, nañ ko def Baye Ndiaye, nañ ko def Mansour Ba, nañ ko def Makan Meng. Mais munoo jeexal làmb petit promoteur 19 heures, làmb Baye Ndiaye nga bàyyi mu dem. C'est très important, nañ ci bàyyi xel, nañ ko yemale ci làmb yëpp. Ba pare daf ci am ay événement yoo xamante ne des fois day am show, day am culture, day am ay playback, day am ay nangam ak nangam, te loolu aussi ci événement bi la bokk, luy neexal bés bi la. Moo tax laaj, je me pose la question à ce que est-ce que mën na nekk ci yenn dates yi? Je suis pas contre ba tey, d'accord naa ci, mais est-ce que dina mun nekk ci yenn dates yi? Est-ce que dinañ ko respecter? Buñ ko respecté, làmb dina ci jaar, mën na ci jaaree évoluer bu baax.
Mais est-ce que tamit jotul avant ñoo jël li nga xamante ni mooy décision yi, warul woon ñu convoqué ñi nga xamante ni ñooy promoteurs yi, waxtaan ak ñoom ba pare ku ci nekk wax sa xalaat? Parce que tey Baye Ndiaye tamit du promoteur bu ndaw.
Yow, man ak yow tey jii, bu ñu fi waxoon benn wax boo xam Sénégal yëpp dañ naan dëgg la, ñaar ñii la ñu wax dëgg la. CNG dañ koy def, amuñu décision. Waa CNG ñoom dañuy déglu nit ñi rek di décider. Règlement yu bari dañuy dégg nit ñi wax lii wala benn fait am, ñu jaaree foofu jël règlement. Dëgg la, jël règlement baax na, jël décision baax na, mais consulter les gens, consulter sës ñi nga xamante ni ñoom ñoo sekk affaire bi, dafa lay concernant, dafay am solo, dafay am solo, rawatina le promoteur. Parce que ci bis yu mel noonu, ci ta question de temps, il faut en parler avec le promoteur, parce que promoteur bi mën na am spectacle am bu mu bëgg a def, comprendre nga? Promoteur bi mën na am mu am lu mu bëgg a wane ci côté culture, ki invité Sidi Diop, ki invité Wally Seck, te ñoo ñëpp ñu war a playback. Imagine toi tey Wally war a jouer live, Sidi war a playback, Momo Dieng war a playback, keneen war a playback, comprendre nga? Ñu war a décorer diw, war a def liw nangam ak nangam. Est-ce que pragmatisme boobu, est-ce que gaawaay boobu waa làmb pare nañu, est-ce que kale nañu pour à ce que ñoom mu loolu war a am? Yooyu yëpp mooy tax ñuy laajte. Ba pare ñu bëgg ñu liggéeyaat ci, ñu toog xool saytu bu baax a baax. Ba pare loolu noonu mu am kuréel gu am solo, kuréel bu dëgër bu taxaw di dox ci loolu, maanaam mu am kuréel d'organisation boo xamante ne ci au niveau du CNG, loolu day doon seen liggéey ci journée bi. Lu jeex ñoom ñu ñëw taxaw fa organiser leneen ñëw jàll. Ñu tax waaw, bu dee yenn date yu mag yi la, ñu jéem a xool ñu ne au plus tard 20 heures sax affaire bi jeex. Su ko defee ñu siffler le grand combat 19 heures, 19 heures 40 wala 19 heures 35, ñu bëree 25 minutes. Bu dee day jeex, combat bi day dem ba temps bi jeex, ñu bëree 25 minutes, làmb ji jeex à 20 heures pile. Yooyu dina ci am solo. Nañuy xalaat, nañuy bàyyiwaat xel bu ñuy jékki-jékki rek jël yenn décision yoo xamante ne ni day xaw a metti, parce que ñun décision mën na génn ñu ne ok gongo mi ngi baax, après ñu dem toogaat xalaat xam ne tii tamit day xaw a indi jafe-jafe.
Parce que ak réalité làmb, mbër mi rek balaa moo génn këram xar fa xuufa mbooloo mi.
Bu yàggul am na fi mbër bu doon bëre ñëw làmb 18h40, yàggul dara. Modou Anta buy bëre Thiès lay jóge, des fois day ñëw ci làmb ji ay 19 heures moins, des fois day metti. Nañu bàyyiwaat xel, nañu xoolaat, maa ngi jégalu ci toogaay bi, nañu bàyyiwaat xel, nañu xoolaat bu baax a baax a baax, te xam ni làmb la, public la ak privé bu ko séq. Moo tax dafa metti organisé, public la ak privé bu ko séq.
Mais ñenn ñi jàpp ni CNG dañuy xool li nga xamante ni moo neex gouvernement bi bees bi ñu koy def, parce que gis nañ ni gouvernement bi dañ minuit li nga xamante ni mooy face to face yi arrêté, te en plus am tak ñenn ñu naan gouvernement bees bi dimbaleegul làmb ba léegi, du parrainage, parce que dañ ni bu kenn parrainé li nga xamante ni mooy gouvernement. En tant que mën nañ ni présentateur, en tant que.
Gouvernement bees bi ñan lañ dimbaleegum Sénégal? Mais gouvernement bees mënagul dimbali kenn, parce que dafay toog di xool liñ fi bàyyi. État c'est une continuité. Li fi Macky Sall bàyyi woon la ñoom Sonko di yeggali. Am nañ seen projet, am na luñ bëgg, am na luñ bëgg a def, mais dafa am lu fi Macky bàyyi. Il faut ñu toog defar yooyu, xool li ci baax ñu continuer, li ci bon ñu dindi. Nañ pare ne buñ leen pare ne pare ne wuñ leen, am nañ suñuy pare. Grand Serigne de Dakar lañ pare ne suñu làmb, y a pas de souci, yàqul suñu ànd ak ñoom. Li ñu àndeek ñoom du ay parrainage, conviction la, gëm-gëm la. Dafa am lu tax ñu jël suñu baat, suñuy bakkan jox leen, mise ci ñoom, teg ci ñoom. Ñun dañoo teg ci ñoom jeexal. Fi mu toll nii ñoom ñooy teg jeexal bi. Léegi nag teg jeexal boobu nag ci kanam tuuti dinañ jug, dinañ jàppale làmb.
Au niveau du CNG, on va di nga ko gis ay jeunes yu xale yu ndaw la ñuy jël teg leen CNG, ñu koy doxal. Depuis 92 suñuy papa rek a yor CNG. Jot na ñun ñu yor réew mi. Bassirou Diomaye Faye à 44 ans moo dirigé réew mi. Man mageewuma 10 ans. Comprendre nga? Am na sama yeneen moroom yu nekk ci dëkk bi xarañ, te Bassirou mageewu leen 10 ans, le président, son excellence. Kon nañu xool xale yooyu, jël leen teg leen ci instance de décision yi, parce que ça a toujours été notre souhait. Loolu la ñu mës a xeex. Dañu mës a xeex ne Assemblée nationale dañ fay yóbbu xale yi. Dañu mës a wax ne ministère yi na ko xale yi yor. Tey xale yi yor ministère yi, Assemblée nationale xale yi ñi ngi fa. Bii di ñëw di nga fa gis yeneen i xale. Yaa ngi dégg? Petit à petit l'oiseau fait son nid. Nànk nànk moo jàpp golo si ñaay. Mënuñu xëy tëb tëb. Gouvernement bi tey bu ñu xëyoon tey ñu sotti ñu ay milliards, xanaa ñu war a tiit te xam ni kon fii ak ñuy mooy loolu. Sénégal dafa am yu fi am, te yooyu yëpp il faut ñu organiser ko, teg ko ci yoon, ku ci nekk am ci